Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci bët set.com. Tey di altine 25 ci weeru janvier atum 2021. Ab lakk bu metti moo am niki démb ci ay 13h ca village Mengeen ca commune Gandon fare ca Saint-Louis. Ab parental bu am ci 1 at ak 3 weer moo ñàkk bakkanam. Bu ñu sukkandikoo ci Soleil, moo ngi woon ci néeg bi, dafa lakk ba jeex, fekk yaayam moo ngi woon ci waañ bi. Papay xale bi ouvrier agricole la, cosaanoo Casamance, mujjee sanc ca village ba. Seneweb moo ñu ko xibaar. Leneen lu ñu L'Observateur xibaar, M ñaa amoon 3 at te tantam bi di wuyoo si turu Mamati ñaa faat ko ba noppi denc ko ci suufu lal bi. Jéye bi mu ngi amee ca quartier Daaru Salaam ca Touba. Ki def li ni mel dafa am problème xel. Bu ñu doyloo journal bi, yoon teg na ko loxo. Kër tantam ca Pout, foofu lañ ko tegee loxo. Foofu la làqatu woon ginnaaw ba mu defee li ni mel. Ñu yóbbu ko niki samedi bi ñu génn ca Touba. Ba ñu koy déglu, moom sax xam na ni moo def li ni mel. Brigade de gendarmerie bu Mbour teg loxo 675 kilogrammes cocaïne ca Ngaparou niki 28 décembre bi ñu génn. Kenn ku bokk ci cartel bi daanu na, muy entrepreneur belge muy yëngu ci secteur BTP. Ñu jàpp ko Dakar, defeere ko ca parquet bu Mbour niki semaine passée. Libération moo ñu ko xamal. Belge bi tabax na kër yu bëri ci Dakar ak Petite Côte bi. Ñeneen ñi sax police mu ngi leen di wër. Ñeneen ñi yoon doon wër mujjee leen teg loxo, muy ay ndaw yu doon consommé yamba ca quartier Grand Yoff. Ñu bett leen ci benn immeuble bu nekk Arafat, ñuy tux yamba. Ñett xale yu góor ak benn xale bu jigéen, muy i seen ab mécanicien am lu toll ci 20 at, ak S Diawara am lu toll ci 20 at, ak A seen am lu toll ci 26 at, ak ku jigéen ki am lu toll ci 20 at. Ñu dëkkee Sacré Cœur. Bañ leen yóbboo commissariat, nangu nañu dañ doon tux yamba, waaye duñu ko jaay. Source a di ñu xamal police Grand Yoff réseau de trafic de drogue bu mag la. Ba tey xale bu jigéen bi acteur principal la si. Ba tey ca Grand Yoff, ay defkatu ñaayteef ñoo doon porox ndoll ci couvre-feu bi ngir mën a song ñuy doog a wàcc, muy quinzaine d'agresseurs ak ay armes blanches, di nangu seeni sac, téléphone, jaaykatu fruits yi tamit, ba noppi sàcc benn téléphone buy jar 83 000 francs CFA ci benn minibus. Muy ñaari bande yu lëngoo di def ñaawteef ca pont Émergence. Police bu Grand Yoff ñoo wàcc teg leen loxo. Benn ci policiers yi jëlee fa ay gaañu gaañu, kenn ki sax nekk carreleur de profession, ñu mus nañ ko teg loxo ndax da doon tux yamba. Keneen ki di électricien naka noonu defeere nañ ko ndax da doon tux yamba. Niki 21 décembre bi ñu génn, ab gardien parking moto ca Allée Centenaire la benn waay contacté par téléphone di wóyo ci turu M Mbay, di ko xam ne ni gendarmerie la, dafa gaare moto ci parking bi. Ndekete waa ji sàcc la, du gendarme. Ci la ko jaay doole ndax waa ji handicapé la. Ci la dugg ci parking bi yóbbu benn moto. Gardien bi sax daka porte plainte ca commissariat bu Médina. Ginnaaw ay fan ñu koy wër, commissariat bu Médina mujj na ko teg loxo. Xibaar yi ñu ngi ko nangoo ci leeral. Xew-xew bu jéggi dayoo te reetaan lu ab soxna buy wuyoo ci turu Codé Faye ak borom këram moo nekkoon ci kanamu attekaay bi ndax boolu ceeb. Source a du ñu xamal famille Kébé ñoo ngi doon añ ci coowul ci la am ci seen diggante Codé Faye ak Awa Kébé. Moom sax moo ngi koy tuumaal belle-sœur bi dafa puus loxoom ci ndab li. Ci la ñu jàppante. Awa Kébé toog 7 fan liggéeyul ndax certificat médical. Victime bi porte ko plainte ndax coup et blessure volontaire ci kaw Codé Faye contre le mari. Délibéré bi ñu ngi koy xaar niki jeudi bi ñu dëgmal. Dañoo salfaañe lii di couvre-feu. Ku moom boîte de nuit bi Cosmos di wës turu ab loo ak safa ak ña fay liggéeyee, gendarmerie bu Wakam teg nañu leen loxo. Li ko sawa respecté wuñu couvre-feu bi. Xew-xew bi mu ngi amee niki démb ci ay 21 heures ba mu tegalee 30 simili. Mu ngi amee ci jamono bi nga xam ni Collectif des riverains des Almadies génnee ab communiqué. Ñoom sax ñu ngi doon yëglu yëngu-yëngu yuy am ci boîte de nuit yi Cosmos ak Timis. Collectif bi di sàkku ci kilifa yi ñu tëj restaurant yi ndax rassemblement yi dañu koy tere, rawatina ci bar yi ak café yi. Souleymane Faye doon fêté 70 ans am ca télévision Futurs Médias, invité d'honneur de Pape Cheikh Diallo. Waykat bi dafa tagg Youssou Ndour, muy xam ne ni dina ko jaaxal lool bu gisee koo xam ni dafa bañ Youssou Ndour te xamu ko. Nee na xam na Youssou Ndour en tant que artiste, nit kase la, loolee la mën a seede ci moom. Kii di Guigui Sarr addu ci mbiru Diary Sow ak police bu ñu dàq, muy xam ne ni Diary Sow xale la, dañoo war a bàyyi wax yi ñaaw yi ñuy teg ci kawam, dañoo war a sax xalaatam famille am. Bougane defaral na ko lu ne ba mu nekkee stagiaire foofu dañ ko doon fay, loolee la mën a seede ci Bougane Gueye Dany. Aziz Ndiaye ak Balla Gaye 2 ñu ngi woon Màkka ngir def umra. Ba ñu ñibbisee, roi des arènes bii di wuyoo si turu Modou Lo moo leen seet si, muy loo xamante ni askan wi ñu ngi koy rafetlu. Liiru jaan mer ba futtu la def, yëkkati ay kàddu teg ko ci kaw Adamo, di ko xamal ni fii benn jigéen bokkul ak benn góor néeg. Njole Taal dafa am jëkkër, bu mu tas sëyam. Mu yokk si ni war na xoolaat doxalinam ak toogaayam. Liiru jaan yàq ko lu mel ni xeme. Kàddu yi mi ngi ko yëkkati ci Dakar Buzz. Relation amoureuse ci diggante Njole Taal ak Sankara, guy gi di si indi ay leeral. Jeexalee ko ak mbas mi muy gën di am doole fii si réew mi, ñi si ñàkk seen bakkan di gën di takku, 20 enterrement par bés ca cimetière bu Yoff. Ba ñaareelu vague bi duggee ci réew mi ba léegi daanaka mu ngi def musiba. Ñoom sax ñett jàpp ñeent lañu doon denc, waaye léegi dafa gën di yokk. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.